في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
بسم الله فيني أقدار يا الله سفي البقاء به لفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيح وملك لفيك يا الله وجدتك اليوم يا رحمن مرتديا فوزي بما ستو في دنياك يا الله أنت رحيم الذي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi seetaan ak topp seen site Wilaya TV ci bis bu mag bi nga xam ne mooy bisu Way Dawlu te section Touba di ko amal at mu ne. Ren nekk 15e édition mu di ko amalaat fii ci niñ ko daan amale rek, muy njàngum alxuraan ak xasida ak mboolem yam làmbo yëpp. Waaye nag ñun ñu féete fii ci wàllu organisation ci waañ wi. Ñu taxaw nii ak sunu jëwrin sëñ Ibrahima Kane di vice président section wilaya section Touba ak sëñ Makhtar mi nga xam ne mooy secrétaire général bi. Ñuy rafetlu bu baax liggéey bi nag. Depuis démb ba léegi ñu ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne mooy xéewal yi nga xam moom la ñuy defar di ko waajal gan ñi nga xam ne ñooy jàngalekat. Ànd ci ak mbooloo mu bari bu ñu ko wax mu section Touba bépp ñëw nañ, kenn desul, ak suñu mbokki daayira yi nga xam ne ñoom it ñoom lañ bokk nekkal ci dëkk bi, ñëpp teew nañ. Buñ ci tuddee Islaahu Daare ni bu waa kër sëñ Mbàkke Madina, danañ yóbbaale ñi ci des ñëpp. Waaye daal liggéey bi rafet na ndax depuis biig ba léegi ñi ngi ko ànd ci lépp lu ñuy def, ñu koy ànd di ko defandoo. Xale yi teel a ñëw lool, Pastef ànd ak bëgg gu mat sëkk. Lépp nag ci jàppandalu jëwriñ ji di sëñ Thierno Sarr nga xam ni diiru bi ñu waaj bis bi ba léegi mi ngi ci soññi gone yi, ñu ciy waxtaan ci nu ñu fexe ba bis bi jag. Li ñu gis nag bi ñu tàmbalee ba léegi, wax dëgg dal na xel. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Waaye li olof yi wax, feccum liir bu neexee nday jaa jàpp ci wagg ya, moom lépp day delluwaat ci jëwriñ yi rek. Ginnaaw ñoom ñoo ko jàppandil ba lépp loo xam ne moom lañ daan jëfandikoo ci bis bi mbaa ñu war koo jëmale ci bis bi, lépp lu ci jaar ci secrétaire bi, jaar ci président ba ci secrétaire bi, lépp jàppandi na, egsi na. Ñi ngi ci liggéey bi, ñi ngi ci cëppaandaw jot nag. Waaw, bu ngeen xoolee xam ni fi mu ne li tax suñu diggante ak ñu noppi ci añ bi bariwul. Bu ñu noppee daal di koy jébbal waa hébergement, ñu jox ko mbooloo mi nga xam ne ñoo teew ci bis bi, ñu daal di koy jëfandikoo, ñu daal di doog a mën a jàll ci yeneen yi des ci bis bi. Kon xam naa loolu daal moo doon kàddu yi. Ñi ngi sant mboolem ñi fi teew ñëpp nag, mboolem section Touba bépp a teew, waa Nay deek waa Kellel ñëpp teew nañ. Waaye suñ bokki daayira yi ñu bokkal dëkk beet ñi ëpp ci ñoom teew nañ. Ñi ngi ci taxaw ak sëñ Mbacke, taxaw ak sëñ Mbacke Dieng nii nga xam ne ñoom ñoo yóbbaale ñëpp. Kon ñi ngi sant ci teewaay bi, di leen gërëm, di ñaan suñu borom defal nu li ñuy wut ci bis bi, suñu borom mot li ko ñaan yet lépp egg ci ñi ñu koy ñaanal ci barke sëñ Touba. Kon daal loolu moo doon kàddu yi, ñi ngi sant bu baax di déglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam, di leen siyaare te di leen balaax bu baax a baax. Mu mel ni tey jii ñu ngi fii ci bayti ci Daaru Xuddus di fi amalee journée boo nga xamante ni moom la ñuy ñaanal woy dawlu yi nga xamante ni ñoo jiitu ji di te wilaaya yàgg ko taxawee. Commission bii di commission sociale itam am ci part boo xamante ni moom la ci def, muy dajale mbooleem lépp loo xamante ni lu aju ci ay jaayante la yoo xamante ni dafa jëm si ci bis bi Ak dalal gan ñi nga xamante ni ñoo bàyyi ko ci yeneen barab yi ngir ànd ak ñun liggéey bi. Loolu itam commission bi mi ngi ciy taxaw taxawaay yu am solo. Bokk itam ñi nga xamante ni woo nañ leen ñëpp itam, ñëpp bàyyi nañ seen ay yitte ngir bokk ànd ak ñun bis bi ba bis bi ni nga xamante ni noonu lañ bëgg mu mel ko mu mel ko. Kon ñi ngi rafetlu bu baax a baax bokk yooyu nga xamante ni ànd nañoo ñun liggéey bi yëpp rek, di ñaan suñu borom li nga xamante ni moo ci aw yiw, Yàlla na ko suñu borom boole, te ñaan yi nga xamante ni moom lañ fi def itam, Yàlla na suñu borom nangu lépp te jotale ci yool bi ñooñu nga xamante ni ñoom lañ ko defal. Mu mel ni bis bi itam niñ ko baaxoo defee ci wàllu njàngum alxuraan ak xaside yi, commission sociale bi itam da ciy def wàllu don de sang, muy jàppale hôpital Matlaboul Fawzeyni bi nga xamante ni mooy jànnatu ci wàllu don de sang, maa nga xam ne at mu nekk dañ koy ànd ak ñoom ci maye deret. Kon loolu itam mel ni ren ji itam defaat nañ ko comme noonu ñu ko baaxoo defee, ndax day lu am solo loo xamante ni kenn ku nekk da ko war a bàyyi xel, ndax dafa doonul lu am loo xamante ni dañ koy jënd fenn wala ñu koy mën a amee fenn fudul ci doomu aadama yi. Kon bu suñu borom dogalee ñuy def bis boobu di ci woo mbooleem nit ñi ñëpp itam ñu bokk ak ñun, mu mel ni ni nga xam te noonu lañ ko daan defee yëpp def nañ ko nu kawe njort, maanaam bokk yëpp indi nañ seeni jaayante, daara yi itam mobilisé wu nañ ngir ànd ak ñun liggéey bi ci mbaar mi. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di jégalu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.